Kii Bougane nee na Ousmane Sonko du ma soxla li nga xam ne mooy sa patrimoine, du am du ko mos a génne. Ñetti laaj la.
Bon, ñu répondre par question wala ñu dajale? Voilà, merci. S'il vous plaît, ñu teewlu rek. Bu ñu dul déglu, comme salle bi xaw a kii, bu ñu dul déglu du leer. Donc yow posé nga ñetti question. Question bu njëkk bi nga posé mooy da nga ne jàpp yi dafa bari Sénégal. Ñun bi ñëwee ak léegi jàpp yi dafa bari, du loolu nga wax? Waa léegi ñu nuy seetaan, wax dëgg Yàlla, est-ce que ñun mën nañoo wax ni bi ñëwee ci nguur geeg léegi jàpp yi dafa bari par rapport ak li nga xam ne moom la Sénégalais yi xam ci 24 ans yii fi ne? Yow ñi wax ni jàpp yi dafa bari te ñen fi jàpp yépp, parce que bu ñu xoolee ñen fi jàpp weesuwul ñeent juróomi nit ñoo xam ne ay arrestation politique lañ ko mën a tuddee. Ci ñi nga ko mën a tuddee may li bu dee arrestation politique mooy koo xam day politique ñu jàpp. Mais ku ci nekk li nga def, dangaa def loo xam ne lu ne weng la ñu jàpp la. Te ñu ëpp ci ñoom bu ñu leen jàppee da leen di yóbbu flagrant délit. Ku ci wax nag loo xam ne dafa laaj instruction, par exemple nga wax ay questions yu sensible, s'il vous plaît, nga wax ci ay questions yu sensible, mais loolu day laaj instruction. Loolu moo tax ñu leen jàpp di xaar la ñu wax li ñu wax comme lan moo ko waral. Mais fekkee ne da nga def loo xam flagrant délit la, mais dañ lay jàpp, juger la, bàyyi la. Bu ngeen xoolee leader bi nga xam si bëggul woon dem élection, à chaque fois mu wax wax ju rëy pour bëgg ñu jàpp ko, bu ñu ko jàppee dañ koy bàyyi. Mais bu ñu ko jàppee dañ koy bàyyi parce que li muy wax flagrant délit la rek. Maanaam flagrant délit waxi dof rek lay wax, maanaam waxul wax ju sérieux quoi, mais day wax waxi reewande. Parce que am na wax yoo xam man mii di wax ak yéen, su ma ko waxoon léegi dama wàcc ci plateau fii ma toog nii. Am na loo xam su ma ko fi waxoon léegi ñu jël si. Loolu flagrant délit la. Léegi yow soo waxee loo xam ne da nga wax lu njombe lu rëy, loo xam tamit dafa laaj des questions qui méritent que mu dem instruction, da la yóbbu instruction. Mais li fi amagun, wax dëgg Yàlla, képp kuy waxal Yàlla xam ne nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu ñëwee léegi réew mi dal am na fi réew mi. Mais Macky Sall, nit ñi dañ daan tiit, ku xëy da nga daan tiit ndax duñ la rey, ndax duñ la dóor bal nga dee. Est-ce que Bassirou Diomaye Faye nga koy def di jàpp lu mat junniy nit di tëj ci ay prison? Kan moo ko fi def? Du Macky Sall? Est-ce que leen fi jàppagun mat na 10 personnes? Et puis ñun fi jàpp, est-ce que dañoo xëy xëy rek jàpp leen? Yow nguuru Macky Sall da nga daan gis koo am day takk bracelet Pastef, ñu dem jàpp bracelet. Yéen xam ngeen dara, yéen journalistes yi. Bracelet Pastef am na ñoom moom lañ leen jàpp, tëj leen ci kaso bi lu mat 11 mois. Am na ñoo xam ni dañ leen a jàpp tout simplement parce que dañoo xool seen téléphone, xool seen téléphone, gis ne am na groupe WhatsApp bu nu bokk boo am Pastef am na ca, ñu jàpp leen dem tëj. Loolu moo amoon ci réew mi. Léegi nag réew mi démocratie bi mi ngi dëgër ba xool leen, seetlu leen temps yi li xew ci réew mi. Man ci ñi gënoon a sonal Macky Sall laa bokk, parce que man rek maay leader bi ñu fi dox di tirer ay bal. Même Ousmane Sonko tirer wuñ koy bal. Sonal nañ ko, jaay nañ ko doole, tëj nañ ko ci lu jaaral yoon, lu ne def nañ ko ko, mais topp ñu ko ci otom di ko tirer ay bal comme liñ ma def man. Kon man sonaloon naa Macky Sall, mais mosuma ko saaga, mosuma tudd turu Macky Sall wax fen fen, mosul am. Xool leen samay vidéo, mosuma tudd Macky Sall, tudd turam toftal ci fen. Waxuma la Macky Sall de, mais même premier ministre su Macky Sall. Mais ñii xool leen temps yi télévision yi ak rajo yi ni ñuy tuddee fen fen, di wax kilifa gu toll ni le président de la République, di wax le premier ministre naan fen. Loolu xoola boobu reewande. Alors que ñun bi ñuy xeex ak Macky Sall mosuñu ko def. Man Macky Sall lu ne dóor naa ko ci ay missile, mais dama koy jox cëram. Mais ñii respecté wuñu, joxuñu premier ministre cëram, joxuñu président de la République cëram. Te pourtant sénégalais yéen a ngi koy gis, teg ci seen bët, mu leer nañ. Macky Sall kenn musta wax ci ñun wax ab moo boo am da nga koy sàllalu sax, loolu mus ci am. Macky Sall la ñuy wax mi ngi jaay doole, mi ngi tëjaate, mi ngi def lii, mi ngi def la, mais kenn musta tudd Macky Sall wax fenn. Ñoom suba ak ngoon ñi ngi jël premier ministre bu Sénégal di toftal ci moom ay saaga, ñoom ñëpp ci télévision yi, surtout les télévisions en ligne, ñu bëri ñu ngi ko ci def ci loo xam tegul fenn, ci reewande gu méttee métti lañ ko teg. Te pourtant malgré loolu kenn demul jàppi leen. Man tey suba rek dégg naa koy wax léegi léegi tudd premier ministre wax lu ñaaw ci moom. Léegi ñoom dañ ko def mode, mode lañ ko def. Man dama jàpp nag, man sama position laay wax, ñi naan jàpp yi dafa bari, man dama jàpp ne jàpp yi bariwul. Dañ leen a war a jàpp. Képp ku taxaw saaga premier ministre, Képp ku taxaw saaga président de la République, dañ laa war a tëj ci kaso bi. Man loolu laa gëm. Mais régime bi fi nekk, xamal tax loolu amul, mooy dafa am séparation des pouvoirs. Le président de la République Bassirou Diomaye Faye du woo benn procureur naa ko demal jàpp diw. Le premier ministre Ousmane Sonko rëy na woo nit naa ko demal jàpp diw. Léegi nag loolu moo tax ñooñu li ñuy def ci télévision yi presque, bu ngeen xoolee, dafa am désordre, parce que régime bi fi nekk contrôlé wul la justice, nekkul di jox justice bi ay ordre comme li Macky Sall doon def. Loolu mooy différence. Mais c'est contre ni mel nañ ni Macky Sall, kon kaso yi commencé waat na fees, parce que réewande gi ma gis fan yii ci dëkk bi ak ni nga xam moom la ñuy doxalee ak le premier ministre Ousmane Sonko dafa ëpp. Te képp kuy nitu dëgg xam nga ni ëpp na, dafa ëpp. Te pourtant ñoom ñëpp presque ñu ngi ci biti, kenn lañ ci jàpp. Ñoom ñu koy def ci télé léegi, dañuy reetaan di saboter, di saaga premier ministre, te dara fekku leen ci. Yéen mos ngeen a gis premier ministre, xool leen ko fi muy def campagne am. Le premier ministre fépp fu muy dem, pour wan leen ñi naan ay rupture amul, mais rupture yi côté boo ko xool gis ko. Yàlla xam na ku mënta gis nag mënul gis. Mais ñun Macky Sall bu daan dem, waxuma la campagne bi, Macky Sall bu daan dem tournée économique wala tournée politique, da daan jël GIGN, jël police, jël char yi yépp génn jiitu ko, dar ko côté bu nekk. Ousmane Sonko garde corps ñoom limousine ña ko doon garde ci bi mu nekk ci opposition, ñoom ñoo koy garde actuellement ci campagne bi. Man ay nit woo nañ ma ne ma Dame Mbodj, seen caravane bi Ousmane Sonko amul sécurité de. Man leen luy loolu? Ñu ne yow Ousmane Sonko amul gendarmerie ki police yu ko topp, loolu mooy lan? Man leen mais Ousmane dafa gëm ni comme day xëccoo ci politique, moom ñeneen ñoo war a yem. Mais nag man dama gëm ni comme ba ñuy nekk ak Macky Sall, mu yore armée am, yore gendarmerie am, yore police am, di ñu wut a rey, di ñu jaay doole, moo mënul woon ci ñun dara. Ñu yore ay garde corps ñoom limousine yooyu ngay wax ba rëcc ci Macky Sall. Jàpp naa ne bu ñu yoree réew mi, buñ ko nee ànd ak ñoom limousine, dañuy rëcc incha Allah. Kon loolu moo loolu rupture, parce que Macky Sall bu doon moom la buy campagne, police ak gendarmerie ñoo koy encadré. Ousmane Sonko mi ngi ci àll bi, amul benn policier, amul benn gendarme boo am si moo topp caravane, te loolu rupture la. Amul benn dërëmu Sénégal boo xam ni, amul benn dërëmu Sénégal boo xam si dugal na ko ci. Dafa laaj ay militants. Dégg naa benn leader ci benn coalition mu ni woy ab leader boo xam ni day ket ba am 500 millions. Kooku man jaaxaluma, ndax man ba may am 500 millions yàgg na. Waa léegi ki nga xam ne moom daa nekk ci nguur, nanguwul a jël alalu nguur gi, wax ay militants cotiser leen, ay militants cotiser ba mat 500 millions, mais loolu wanewul dooleem. Ousmane Sonko wanewul dooleem ak rupture. Yow say militant ñoo la nekk di la jox seeni moyen ba nga jël pouvoir bi, nga jël pouvoir bi, say militant continuer di la jox xaalis pour nga campagne. Mais lii du rupture. Macky Sall est-ce que mos na ko fay def? Bu doon Macky Sall la, day tibb ci alalu réew mi dem campagne. Beneen bi mooy su ngeen xoolee RTS la fa xew, mais RTS léegi.